أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, Yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Nu toll ba tey ci sunu dars allamanil qur'aan, alqur'aan jàngal na ma, alqur'aan jàngal na ma, alqur'aan xamal na ma. Mbokk yi, lan la ma alqur'aan jàngal? Lan la ma alqur'aan xamal? Mooy wa baram bi walidati, naa baax, naa def njekk ci sama ñaari wayjur, naa def aw yiw ci sama ñaari wayjur, naa baax ci ñoom. Ndax kat baax ci ñaari wayjur mooy daraja ji gën a màgg ci rafetal. Rafetal ci ñoom ñaar mooy daraja ji gën a kawe, ji màgg ji la lislaam sant. Suñuy wax rafetal nag, lépp loo xam ne lu baax la, lu rafet ci sàmm ak toppatoo ak def, loolu la la lislaam wax. Teral leen, ndax Yàllaay ki lënkale loolu, Yàllaay ki la ko sant. Mbokk jullit yi, tey toll nañ waxtu woo xam ne tomb bu mel nii, bu ngeen gisee ñu ciy insister, mooy chaque jour waajur bu góor wooñu wala bu jigéen di jàmbat njabootam. Ku waxal Yàlla rek tey gis loolu olof yi naan njabootu kanaara. Kanaara day jiital ay doomam. Tey njaboot gi noonu lañ mel, ñoom ñooy jiitu. Li ñu xamoon mooy njaboot dafa war nekk ci ginnaaw ay kilifaam jiitu, di ko tàggat, di ko yar, di ko toppatoo ba ñu màgget, moom tamit mu continuer jël relève bi, di leen toppatoo, déggal leen, di xalaatandoo ak ñoom, di waxandoo ak ñoom, di jëfandoo ak ñoom, di demandoo ak ñoom, di dikk ak ñoom. Waaye tey lanu gis mooy jikko tubaab yi, jikko occidentaux yi, moom la njaboot gi yore. Ni yéeféer yi di dunde ak seeni waajur, ndey ak baay, tey ñun moom lañ bëgg recopier. Ndax ci ay théâtre yuñ koy jàngale, ci télévision bu koy tasaare ak ay xaralukaay tas xabaar, ak ci ay artistes yu wayadi, ak dëkk bu yàqu ak ñàkk a yar, tax na tey njaboot gi sànku ba kenn ku nekk xamatoo kan mooy sa waajur, kan mooy sa kilifa. Xale yu góor yi respecté tuñu seeni baay, jigéen ñi waxi noppi. Paa boo fekk ci buntu kër gi mu toog ginnaaw ju liggéey, soo ko fi ne looy def, mu ne la Demba man di nekk ci biir kër gi, nee na bu ma duggee mu rey ma. Meer boo fekk minuit muy taxaw ci buntu kër gi, soo ko nee lan la, mu ne la ndey de moo fecci woon, moo baali woon, moom lay xaar ni ba mu ñëw. Papaam nee na duma tëdd lu dul mu ñëw.
Kon tey njaboot gu doy waar lañu nekk, dund gu doy waar sunu digganteeg sunuy njaboot. Lu ko waral mooy nun noo démissionné ci yar yi ba njaboot gi xamatuñu kan mooy kilifa yi. Te Yàlla lim santaane woon mooy wa barram bi walidati, mooy ma baax mokk rumbux ci sama ñaari waajur. Yéen mbokk yi ci Yàlla, nanu góorgóorlu ñu xoolaat sunu bopp. Nun duñu ay yéeféer, ñun ay jullit lañ. Jullit Yàlla tabaraka wa taala moo ko wàcceel aw dundinam, ay waajuram Yàlla moo ko ko dénk. Yàlla moo ne wa bil walidayni ihsaanan, ñaari waajur rafet rek, bul dóor, bul arsale, bul gëdd, bul xas, waxal wax ju neex, wàcceel say mbagg, oyofal. Waaye tey jamono boo xam ne kuy gëdd papaam di arsale yaayam, di yuuxoo ka génne kër sax, léeg-léeg nga gis sax ku génne ndeyam ak baayam kër. Tey foofu lañ toll. Wala koo xam ne papa ma ko seet si, mu ne ko non, tey du ma recevoir. Waaw, dafa am jour yu may recevoir, soo bëggee ñëw woo ma. La ilaha illallah. Papa, lu tax woowoo ma? Fii ku ma bëgg a gis danga may woo pour ma mën la recevoir. Ndeysaan, allahu akbar. Yal na nu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko, yal na nu Yàlla woon neen mu wërsëgal ñu sori ko. Yéen mbokk yi ci Yàlla, delloo si waat leen xel yi, ñu xam ne ndey ak baay du ñu moroom. Wolof sax dañuy wax ne ñaari waajur xeer lañ, yow nen nga. Boo dalee seen kaw toj, bu ñu dalee sa kaw nga toj. Waaye loolu lépp nag ci dëgg la nekk, la ñu nekk xeer ci dëgg. Bu ñu nekkul ci dëgg xeer, ñoog yow a ñem, yéen ñaar ñëpp ay nen ngeen di nekk. Kon Alquran jàngal nañu nañuy mokk, nañuy baax, nañuy yiw ci sunuy waajur. Waaw, baax, birrul walidayni min a'zamil faraid. Baax ci sa ñaari waajur ci farata yi gën a rëy la bokk. Yemul ci farata yi, waaye wal waajibaat ak devoir yi. Looloo tax sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu sant nu nanu baax ci sunuy waajur. Bal Yàlla def na ko mu nekk martabatu saniya, ñaareelu martaba ginnaaw ak Yàlla, ak ay waajur ñoo ci tegu. Ginnaaw ak Yàlla, ak ñaari waajur ñoo ci tegu. Ndax ñaari waajur yi ñoom ñooy sabab ci Yàlla tabaraka wa taala amal la, maanaa sak am ci ñoom ñaar ñii la jaar. Nga juddu nekk seen doom, ñu toppatoo la, sàmm la, jaar ak yow ci ay place yu jafe ci yu metti. Kon ngalawaay yow doom, bul fàtte loolu, bul fàtte coono yi sa yaay daj ci yow, bul fàtte coono yi sa yaay daj ci yow, bul fàtte coono yi sa baay daj ci yow. Góorgóorlul sa kemtalaayal kàttan, nga bañ leen a suufeel, nga bañ leen a féetal ginnaaw, nga weg leen, ormal leen, sàmm leen. Ndax loolu la la Yàlla sant. Loolu mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, ndax ridallah fi ridal walidayni, ngërëmal Yàlla mi ngi ci ngërëmal ñaari way jur. Su la say ñaari way jur gërëmee ci dëgg, Yàlla gërëm la. Soo amee sa ngërëmal ñaari way jur ci dëgg, nga am ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala.
Alquran jàngal na nu, mbokk yi, nu mokk ci sunuy ñaari wayjur, ñu toppatoo leen, sàmm leen, aar leen, dund ndong ak ñoom ci dëgg, ànd ak ñoom ci dëgg. Loolu mooy sunu dars tey. Noo ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu sàmm nu, sàmm njaboot gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.